Dikkati naa. Réewum Sénégal day daanaka pasti lay méngool, neex ci kaw, wex xatt ci biir. Tribune yéen kaay na ma déet, sénégalais kay dafa mel ni ñoom ñoo xamul nag lan moo ne ci seenum réew. FMI nag ma nga toog fee di gërëm Sénégal ak a tàccu, te tàccu gii dana mel ni yow ak maamam yoowa naan maam damaa bari ay soppe, fu ma romb ñu may tàccu. Maam jane ko déet, tàccu yooyee day sa maam fentu ko, moo ko tax a gudd fan. Waaye Tribune yéen kaay naan man Sénégal gii tàccuk FMI gi day bu nu jayee ba nu jayeexu, wallaay daanu nelaw te du nu yandoor. FMI ma nga naan Sénégal say not baax na, sa koom baax na, lépp mojji Afrique daal daanaka bokk nga ci nga xam ne ñoo fi teg tànk. Turbine naan ko déet, mag nuy jay de, sunu jayee ba nu capp-cappal fekk ña ngay nuroog maar day taali day. Yéeni kaayub dee média bi naan man sénégalais yi jox leen ma nopp bu baax bi ma xamal leen ni lu FMI tagg-tagg Sénégal, bu leen fàtte ni sonn ngeen de lool sax, deesu leen ko fàttali, ndax saa bu ngeen yeewoo ci ngeen di yeewute ci ngeen di fanaan. Waaye seenu coono gii ma ni la teg leen ko ci kanamu lii FMI di wax. Mën ngeen nekk ci réew moo xam ne dañuy xëy di leb di fay di gën di ndóol, te ngeen di réew moomee ma ngay jëm kanam. L'Observateur naan ko déet déet, Sénégal day fi mu ne leb na nag, fexe na ba koppar googee daal di dugg ci gafaam laata élection présidentielle yi di jub si. Waaye daal fexe na it def na kéemtalaay kàttanam moom réew mi ba bor yi nekk ci ndoddam daal di wàññeeku. Tribune yéene kaay naan kon bul fël gémmiñu sàmba ba ñu moomee suñu bopp ak tey di indépendance. Sénégal mani la mënta génne boppam ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la nekkee. Ay junni junni milliards ñu ngi koy ut ci institution financière yi, ñu koy lebal nag, waaye daa tax réew mi génn ci ndóol. Yéene kaay des média bi naan sénégalais bi yow laay waxal, xool ma milliards yooyee nga xam ne daal dinañ koy leb bitim réew ay at indépendance ak tey fu mu feeñ ci yow. Dafa tax sa njaboot xëy, dafa tax sa dépense mat, dafa tax dem ak dikk gii embouteillage yeeg ñàkk woto woo dugg amul ci réew mi. Ma baykat bi daf koo teree sa ngéem, xale yi daf leen teree dem Barça wala Barzak ga, dafa teree dund gi daal di cher lool ci réew mi. Lan moo yokkuwul ci réew mi jamono jii? Tribune naan kon Sénégal may ma nopp bu baax bi te nga déglu ma, ma wax lay dëgg. Milliards yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñun la lebi nañ ko bitim réew, lan la soppi ci sa dund laa bëgg a xam. La nga sonnoon daaw ak daaw ji lu ko raw nga sonn ren. Saa bu école ubbee ak i jafe-jafeem, ma école yi doy dafa am ci réew mi ngir xale yi jàng. Faju gi nag moom lan moo ci soppiku? Ndax ku yóbbu tey sa malade l'hôpital daanu ko faj ba pare laataa ñu lay laaj dërëm. Ordonnance yi, garab yi dafa wàññiku. Fi mu ne kay réew mi reetaan sax xanaa moo fi wàññeeku, tex tex may ree. Le Quotidien naan kon en tout cas souffre ba moom ma ngay caxat-caxatee diggante Mbooru ak Daaru Xudóos. Ña nga xam ne ñoo fa dëkk nee ñu gaz yi nga xam ne mooy jugee ca usine ya ma nga bëgg a tukkal seenu jamono, di leen jox wopp yoo xam ne maar day taali. Tribune yéen a kaay ne ma moo taxit baykat yi dañoo daal di fipp ci ICS nekk ca Mboro, poste de garde ba nekk ci cité Mbay Mbay ñu daal di koy taal. Direction bu protection civile nag ñu daal di koy woo ci mbir mi. Yéen kaay des média bi naan ba tey ña nga naan réew mi mettiwul. Yoor yoor yéen kaay naan kon lu toll ci 166 milliards moom la ñu FMI nag daal di lebalati. Forum civil di sàkku nag naka lañ koy fayee ak bor boobee fu mu jëm. Sénégal nag man ni la professeur Meissa Ba bu mel ni ku naan boo xumma la FMI. Professeur Abou Kane naan FMI day mooy médecin bi nga xam ne moo lay bindal garab ba pare, garab yooyee mu lay bindal moom FMI moo lay jaay garab ya. Zeynab Sangare ci le thème mooy yéene kaay jox kàddu Birahim Seck bu Forum civil it. Birahim naan man FMI nu muy cuuboo moo ma jaaxal. Lan mooy taxawaayu FMI ak lan la FMI mii bëggal Sénégal? La muy joxoñ baaraam Sénégal ñuy kupp bari na, te kupp yépp ay bor la yoo xam ne day tegu sunu ndodd muy metti lool. Sénégal nañu leeral li ko FMI di teg fu mu ko teg, waaye tam gannaaw ba ni mu koy tegee askanam naka la. Réew mi ko di jee naan kon Sall ngaari lam tooro buur gédé kàcce ngaalaama yow ca kanamu Union européenne fa nga taxaw yow président Macky Sall di layal Afrique. L'Enquête ko di jee naan man boobu ci wàllu politique moom Karim Meïssa Wade day ña ngi koy raxasal yoonam nag ngir Karim daal di ñibbisi si réew mi. L'As Quotidien naan kon léegi mu am de opération ñibbisi bu Karim Meïssa Wade, waa Parti démocratique sénégalais ca la ne Sada Ndiaye ak Kalidou Diallo daal dinañ ñuy fàq daal di fekki waat Karim Meïssa Wade. Le Témoin yéene kaay naan kon waxtu woowu 21 ci organisation société civile bi ña ngay naqarlu dëgg-dëgg nag processus électoral bi ni muy demee ci réew mi. Tëggum élection nee ñu dara jaaru ci yoon. Fi mu toll nii ministère de l'Intérieur moom la ñu weñ loxoom ngir nag mu daal di nangu dogal ba nga xam ne attekat bi jël na ko ngir ñu dugalaat Ousmane Sonko turam ci liste électorale yi. La nga xam ne ñu ngi koy gàntal parti politique yi opposition bi, société civile bi na jeex caxat-caxatee bi nga xam ne ñu ngi koy caxat-caxatee loi électorale bi te kenn defu ko kudul ministère de l'Intérieur na dakk. Ña ngay woo Sénat it mu daal di assumer ay responsabilités am, lépp loo xam ne war na ko def moom Sénat googi dëgg-dëgg na ca taxaw. Libération yéen kaay nan man Falla Fleur. Bàjjo bi Falla Fleur day duggati na ci geneen mandat de dépôt. Altine bii ñu war ko attewaat ci tribunal ci flagrant délit. Moom Falla Fleur, ni ki tey ci alxamis gii mu war a xaar atteem nag ci procès bi mu amoon ci kanamu tribunal correctionnel bi. Falla ñu koy jaabanteloo ba maar day taali. Xooluñu faiblesse am, xooluñu jafe-jafeem ci wàllu wér-gu yaram, xooluñu it Falla la muy wax boobaak léegi soppikuwul ne mosuma def. Xanaa kay ab acharnement kese. Fu ne nag ña ngi fay jagat jagatee Falla Fleur di yóbbu. Critique yéene kaay naan maan en tout cas bàyyi leen xel présidentiel gi. Ña nga nar a tayle présidentiel gi fa yàllaahu. Te boo moytul nag ci loxol étudiant yi nga xam ne dañoo bëgg daar daar UCAD ubbi, fa la ñuy jaaree nag daal di tayle présidentiel gi. L'Observateur naan maan boobu biir Benno Bokk Yaakaar day ña ngay teesante seen biir diggante Amadou Ba ak député yu Benno Bokk Yaakaar yi. Député yi nag di xam le ni ministre yi daanaka jot leen yombut. Tournée Amadou Ba am ñum ca boolewul. Parrainage nag daanaka amul engouement lañ ca doon xaar amut. Kon jafe-jafe daal dinay juddu daar daar. Waa Grand Place naan man jafe-jafe yooyee de Aliou Sow gisu ko, moom njiital mouvement bu essentiel diggante banlieue bi ak Guet Ardo ca Fouta. Aliou nag dajale askanam ngir Amadou Ba, naan bu dee état xam na ko, bu dee yeggali yéene président Macky Sall, Amadou Ba mën na ko, te it homme d'état la boo xam ne ñépp ko ko nangul. Aljuma ba porte parole bu Guet Ardo ne nañu xool ci suñu doom Aliou Sow mii daal di jàppale Amadou Ba. Laas yéene kaay naan man boobu ña nga xam ne ñooy an mbalit mi day ña nga daal di soobu ci grève. Tribune yéene kaay naan man identification yi tax na lu ëpp ci 6 million ci numéro daal dinañ koy ñàkk. Yéene kaay des média bi naan man desal ci man ma dem ak yow ci forum bu FOGECA bi, forum boo xam ni joyante ci wàllu koom ci Afrique la ñuy daal di waxtaane. Njiit la di Amadou Diagne daal di dikkaat lu waral forum bi. Moom Amadou Diagne daal dina waxtaan gi ni amal ci King Fahd Palace, képp koo xam ne am nga doole ci dénduk Afrique ba ci président yi daanu teew. Amadou Diagne naan forum boobee buñ ca noppee ca liggéey ba day lañ ca génnee ci xam-xam, daanu ko jébbal mbootaayu xeet yi fii ci Afrique, daanu ko jébbal UEMOA. Amadou Diagne ne daanu ko jébbal CEDEAO, waaye itam jébbal ko sunu njiitum réew, waaye itam institution financière yi ngir ñu gëstuwaat Afrique joyanti koom gi. Amadou naan 16 at ci ren ñuy amal FOGECA bi, te at wu Yàlla sàkk Afrique buñ ca génnee mu daal di cay gis boppam. Gannaaw forum ba le 3, le 4 nag nekk dîner de gala ba diggante Koffi Olomide, Bassekou Koyaté bu Mali, njabootok Ami Sakho, Kiné Lam, Assane Ndiaye ak Wally Ballago Seck ma nga xam ne baayam Thione Ballago Seck moo tëgg FOGECA ba muy FOGECA ak tey. Amadou Diagne naan FOGECA bi yemul ci Sénégal kese, bari na ay réew yoo xam ne ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp yi day amal forum bi. Lépp nag ngir lu joyanti koom ci Afrique moo ko waral. Le Point naan man tàggat yaram ca Podor, final tournoi kas-kas ga, Moussa Amady Sarr, directeur bu CROUS bu Diamniadio, daal dinay sargal ndawam yi foofee. Tribune Sport naan man Matar Bay daal dinañ koy sampal ay raaya ci xeex gi nii xeex dopage. Matar Ba daal di jiite conférence des partis. Tribune yéene kaay naan man lu mu metti metti, jàppale ne association bi nga xam ne moom mooy xeexal soxna yi, sàmm leen ci lépp lu jëm ci violence conjugale, ma ngay xam leen ni fa ñuy jëlee dogal yu mag yi, soxna yi seen teewaay dafa bëriwul. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo.
Mbëkki bari na lool nag la koy firndeel. Doxantu nañu ba sa quai de pêche bu Soumbédioune fii ci diwaanu Ndakaaru. La ñu fa seetlu moo di jigéen ñu bari ña doon jaay foofee jël nañu gaal yi dem nañu. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Mamadou Barxam Ndoye.
Suñu sukkandikoo ci responsable yi nekk ci quai de pêche bu Soumbédioune, jigéen ñi jaaye jën ci wetu quai bi, ñu bari ci ñoom jël nañu gaal dem Espagne.
Jigéen ñeeg góor ñeeg xale yi yëpp a dem. Fii dafa wéet.
Kan moo koy jaayati léegi? Jaaykat yëpp dem nañu. Ñun góor yi ñooy volontaire commencé di jaay, te c'est pas normal.
Li yóbbu góor ñi rek moom moo yóbbu jigéen ñi, ndaxte wala fi nee na li yóbbu tëgg du fa bàyyi upp ya ca mbaar ma.
Bëkk mi ña fa dem 6 mois amuñu dara, liggéeyuñu, defuñu dara, ñu ngi ci camp yi ñu teg leen.
Responsable yi nag di xamle lii moo ko waral.
Jigéen yi boo bu fi amoon jën dañuy toog, waaye amul fii, amul jën, amul liggéey, amul dara.
Wax ni man mën naa dem ba Amérique nga naan ñun dara jaaxalu fi le pêcheur, dara jaaxaluñu fi. Ah, c'est que nag ñun ñoo bëgg suñu réew, moo tax ñu toog.
Li licence bateau yi nañ ko arrêté. Ah, ñoom ñoo ñu ëpp doole, wante Yàlla moo ëpp doole ñëpp de.
Quai de pêche bu Soumbédioune, presque jigéen ñi yëpp dem nañu. Loolu nag jaaxal na lool responsable yi, te ñu ngi xamle ñu bari ci ñoom gaal yi lañu jël ngir rejoindre Espagne.
Si ma fay laata ñu koy waxtaanee, ña nga xam ne ñoo yor wàllum waa wàllu gi di secours yi sa Lampedusa nee na ñu toll si 1500 ci ay waa màngaan yu baw ci Afrique jot nañu fa dikk ca archipel bu espagnol. Loolee nag féete sa waaxi Maroc.
Ñu si bëri nag nee nañu ay Sénégalais lañ. Boo seetee ba ca biir loolee nag, nee nañu la koy firndeel moo di daanaka léegi nekkatu sax comme ni ñu ko gisee rek góor ñi, waaye jigéen ñi ña nga ca biir. Ñoom nag jël nañu seen i matukaay ngir renforcer seen i waax ngir nag ñëpp bañ faa dikk. Mamadou Diallo bokk ci expert la ci wàllum migration, mu ngay sàkku ci askan wi ñu daal di joxoñ baaraam ña nga xam ne ñooy defar gaal yooyee di ut ay client ngir ñu mbëkki. Ñu teewlu ay kàddoom.
Seen doom ñi nga xam ne dañ ko mujj faatu, mu nekk li nga xam ne lu métti, lu tiis pour État du Sénégal ak képp ki nga xam ne tamit waajur nga. Ma yaakaar ni phénomène boobu tamit nekkul lu bees, parce que c'est un phénomène de société. Société yëpp ñu am jafe-jafe boobu, du Sénégal rek moo am problème boobu. Dama gëm ni suñu bëggee tey ji ni xeex lu ñu naan migration irrégulière, dañoo war a dem ci racine bi, maanaam fu muy méttee foofu. Ñi ngi naan ce qu'on appelle en français maanaam les passeurs, ñi nga xam ni ça sont des organisations criminelles. Ñooñu dañoo war a dem, ñooñu identifier leen, les coxeurs, ñi nga xam ne ñoom ñooy jël, comment on appelle, organiser, ñuy yol gaal yi nga xam ne ñoom ñooy jël xale yi di leen organiser, di leen yóbbu. Ñooñu d'abord foofu la ñu war couper problème la poire en deux, ñu régler.
Mu ngoog wàllum màngaan gi, Simon Faye, phénomène bi kay ñii ñëpp seetlu moo di nekkatul mbiru jigéen, nekkatul mbiru góor ñi kese, jigéen ñi sax léegi ñu ngi ci biir. Demal quai de pêche bu Soumbédioune, ña doon jaay jën ñu sa bari tëmb nañ ci gaal yi.
Wallaay, te loolu dañ ko doon xalaat, njort ko wala gis ko ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ndaw ñi doon dem géej, ay xale yu góor doon dem géej pour nappi. Léegi weesu nañu phase boobee wala waxatuñu ñooñu, mais léegi ay jigéen la ñuy wax. Ñenn ci jigéen ñi sax, boo dégloo yenn témoignages yi, dañ leen ne ay jigéen yu wérul lañu, wala boog ñu ànd ak ay xale, mu leer la ne amaana ñii seeni ay doom lañu. Am na ci sax peut-être yenn information yu circulé comme quoi que ne gis nañu benn borom kër ak soxnaam ak ñetti doom ñu tëmb ci biir gaal, nekk ci gaal, gaal gi tëmb ci géej gi wutali waaxi Espagne. Donc ça veut dire que phénomène bi mi ngi jëlaat beneen configuration boo xam ne amaana nit ñi sóoraale wuñ ko, wala boog mu xaw a bett nit ñi, parce que bu dee xale yu góor ñi ñoo doon bàbbeeku di dem, léegi jigéen ñaa ngi ciy topp, parce que gaal gu ñu gis léegi, muy yi àgg wala yi ñu jàpp mu doon waaj a départ, chaque fois léegi bu ñu xaymaa dañ lay jox limub jigéen ña nga xam ne ñoo fa nekkoon, dañ lay jox limub xale ya nga xam ne ñoo nekkoon également ci biir gaal gi. Kon on se demande maintenant lan moo xew. Exemple Soumbédioune a ngi nii, Tidiane Diallo dem fa, te ñi wax boo gisee seen taxawaay nga xam ne ñi ay mag lañu, du ñu waxantu. Jigéen ña nga xam ne ñoo fa doon nekk di yëngatu ci wàllu njaayum jën ak yeneen yu ni mel, ñooñu ñu bari gisatuñ leen, dem nañu. Donc ça veut dire que sunu wax yi, ñan ñoo fi des finalement? Te ñi déglu presse étrangère bi temps yi, suivre enquête yi nga xam ne gars yi def nañ ko Espagne, un peu partout, jox la profilu ñi nga xam ne moom la ñuy gis, ñoom la ñuy gis ñu yegg, ñuy fëgg buntu Europe ne Sénégal la ñu jógee. Boo xoolee seen profil, am na ci ñoo xam ne jàng nañu ba nekk ingénieur, am na ci ñoo xam ne amaana ay jàngalekat lañu, am na ci ñoo xam ne yoroon nañu seeni métier fii di dawal taxi wala yoroon boutique. Donc finalement lan moo xew? On se pose la question ba léegi, mais c'est des questions encore sans réponse. Amuñu réponse ci nguur gi, amuñu réponse ci askan wi. Li ñuy constater daal, mën ko njort, mooy ñëpp nee nañu dëkk bi dafa métti. Mais est-ce que dëkk bi dafa métti tamit jar na yenn yi? Est-ce que war na ñoo mën a yóbbee lii? Léegi bu ñëpp demee, mais kan mooy des ci dëkk bi? Est-ce que dañuy gàddaay, exilé wu, bàyyi Sénégal fii? Ku mën a gàddaay bàyyi fi say waajur, peut-être même bu dee say waajur ànd nañu ci projet bi nga def, ànd nañu ci sa dem, parce que peut-être tàggu nga leen, dimbali nañ la sax, cotiser la comme ni nga ko waxee, dimbali la ci paas. Mais est-ce que jar na également yow nga dem, xamoo ci nan nga yeggee, xamoo sax ndax di nga yegg, xamoo également boo yeggee ndax di nga am bunt booy mën a fëgg pour am liggéey, am sa teraanga ba di mën a yónnee say waajur wala say mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk? Réflexion bi il faut encore mu continuer. Te gis nga Mamadou Diallo mii nga xam ne moom la ñu mujjee dégg li mu ci wax, loolu également la takk der yi taxawee, parce que gaal gu ñu jël léegi, bu fekkente ne am na ka nekk ca wet ga, ñu jàppee ko capitaine wala jàppee ko niki koo xam ne moo organiser voyage bi. Li ñuy tuddee ay coxeur ak ñooñu ñëpp, ñoom la yoon di topp léegi. Parce que kuñ ci jàpp du ne ñi nekkoon ci gaal gi doon bëgg a dem fay seen xaalis, déedéet, parce que ñooñu dañ leen considérer comme ay victimes. Donc nag ki leen nax Ba nangu seeni paas yépp leen ci gaal wala dimbali leen ñu dugg ci gaal, ñooñu la yoon di topp, parce que ñoom ñooy coupable yi, ñooñu la ñuy topp ci yoon, ñooñu la ñuy àtte. Et defe naa nag, je pense que ak lu mën a xew, nañu continuer di assumer la réflexion ba peut-être amaana dinañu gis bunt. Mais man de fi mu nekk nii, ma mbay, man damay commencer jommi, parce que lii moom man amatuma ci xalaat. Li am daal mu ngi nii, jigéen ñi ñu ngi commencé dem, xale yi ñu ngi commencé dem. Finalement am na dëkk yu bëri yoo xam ne, mais boo fa demee dootoo gis sa xale yu góor ci mbedd mi. Ana xale yu góor ñi, ana ñu? Donc loolu également problème la bu rëy boo xam ne war na gën a mën a pousser nit ñi ñu engager la réflexion, bañ a yemale yëf yi rek ci nguur gi. Mais je pense que affaire bi, ça doit être une solution communautaire vraiment, ñëpp jàpp ci, ñëpp wax ci, ñëpp également jëf ci, ba peut-être lii mën a dakk. Sinon moom Sénégal dina jeex de.
Si bu jeexul ba noppi. Ñu waxtaane kon wàllum napp mi la ñu des ba tey, waaye nag bi la yoon ca quai de pêche bu Diendé, département bu Sédhiou. Foofee nappkat ya fa nekk ak jaaykatu jën ya, tabaxal nañ leen fa benn hangar bu nga xam ne dana leen mën a jàppale ci liggéey bi. Su ko defee naaj bi dootu leen sonal. Ñool nag conseil municipal ba ñoo def liggéey bu ni mel. Seen sàkkuteef nag bokk na ci ñu fexe ba xëcc fa courant. Ibrahima Diallo ci ay leeral.
Conseil municipal bu Jende jagleel na quai de pêche bu CFA benn hangar, nekk benn béréb fu nappkat yi mën a noppaleeku, daw lii di naaj bi ak taw. Lu ni mel la jaraaf commune bi xamle, Doura Cissé.
Hangar bi nekkoon na doléance bu mag bu mag bu yàgg bu population bi bëggoon. On les kii dañ leen sensibiliser, ñu ñaax leen pour ñu jàppale ñu, ndax collecte bi ñu mun a am taxe à normal, taxe normale, ñu mun a am aussi IMF 4 normal, pour que ñu mun leen jàppale ci liggéey yooyu.
Kii di Mor Dior Ndiaye, nekk adjoint sous-préfet arrondissement bu Diendé, gannaaw bu mu présider cérémonie de réception infrastructure bile, ñaax na nappkat yi ñu mën a entretenir béréb boobule.
Dans le cadre des compétences générales, donc bu fi réaliser hangar, dañ koy féliciter. Li si des nag mooy réaliser baax na trop, mais toppatoo moo gën. Donc moo tax ñu ne ñi nga xam ne ñoo moom tey hangar bi wala ñi koy utiliser, dañu fexe ba maanaam muy set, ñu di ko toppatoo toppatoo bu baax.
Ci beneen fànn tam, kii di jaraaf commune bu Jende, ci doléance bu aju ci électrification hangar boobule ak yoon buy mëne ci béréb boobule, xamle na ni dina mettre à contribution ay projet ak ay programme nguur Sénégal.
Nees mën a def ba sunu géej gi mën a mucc ci coppite ak gi ñu ne meeg ci wàllu alam gi kéew gi di changement climatique bi, ndax loolee it buñ ci defee sunu kéem kàttan dana tax kon sunu géej gi yenn xeetu espèces yi dootul raar, ndax coppite gi nag mi ngi andi ay gàllankoor ci wàllum napp mi. Loolee moo sabab ña nga xam ne ñooy yëngu ci lu ni mel di ay environnementaliste daal di joxante dig daje ci toog waxtaan, xool nees mën a def ba taxawal benn plan ngir nag mën a aar sunu géej gi. Ñu àndal Cheikh Tidiane Kane, environnementaliste la, ci ay kàddu yu mu dénk Tidiane Diallo.
Ñëpp ñoo xam ne rek mun nañoo am nañ wàll wala ab cër ci lépp loo xam ne rek mën nañ ko def ci action nga xam ne dana wàññi bu baax a baax a baax wala dana xeex lépp loo xam ne rek xeexi ngaañ-ngaañ la nga xam ne dafa jóge ci ay nit wala ay sambaaboy yoo xam ne dañ ko jëmee ci rabu àll yi wala ñu jëmale ci gàncax gi wala jëmale ci lenn loo xam ne daal nit ñi dañ koy jëfandikoo. Loolu nag pour def ko, benn réew rek rek si mënu ko, parce que dañu seetlu na am na ci yenn anam yi, am na yenn xeetu alam yoo xam ne dañ ko ay dëkk dañ ko séddoo. Buñ ko séddoo nag, maanaam dafa ñoom ñëpp dañoo bokk benn mbir. Buñ bokkee benn mbir nag, bu ko xeexandoo, laaj na ci jumtukaay yeeg ci xalaat yi ñun ñëpp ñu bokk benn gis-gis, mun a dóorandoo, mun a xàccandoo.
Mu ngoog xeex alam ngir kéew gi, coppite gi ñu si nemmeeku Simon, changement climatique bi, loolu dina tax ñu mën a aar suñu yenn espèces yi. Loolu dëgg la, mais nag xeex bi njëkk bi moo di fexe ba seen contrat yi ñuy signé bateau étranger yi te teguñu ko fenn, loolu te moo war a jiitu.
Mais contrat yooyu mooy problème, licence de pêche, contrat de pêche, autorisation de pêche. Bëri na xeet.
Amuñu droit napp.
Amuñu droit napp, parce que déjà hier matin on en parlait, 169, 169 yoo xam ne nee nañu gis nañ leen ci waaxu Sénégal ñuy napp te amuñu kayit. Ñu tuddee leen ay bateau délinquant. Bokkut ak ñi nga xam ne am nañu autorisation, am nañu vraiment licence pour mën a dugg suñu géej, mën faa napp. Donc phénomène boobu, je pense que il faut une volonté politique pour mën ko arrêter. Il faut une décision forte boo xam ne bés bu amee, man gëm naa ne Sénégal yëpp na ko tàcc. Parce que géej gi ñun ci suñu bopp, mais mënatu ñoo jot ci jën yu baax yi, parce que géej gi amatul dara. Yeboy bi nga xam ne sax moom la borom kër yu bëri doon yaakaar peut-être pour mën a safal seen ceebu jën am midi, mais jafe na léegi.
Amatul de.
Gën na cher, mais amatul sax foofu.
Finalement fan la ñu jëm? Tax na ba ñu ne loolu tax na ba jeunes yu bëri yu doon yëngu ci tefes gi, doon dem géej di napp, di ñëw am ci seen teraanga, yor seen njaboot, ñu bëri dem nañu. Donc finalement lan lañ ci war a mën a xalaat? Protéger aire marine baax na, gën a ñoŋal géej gi baax na, mais buñ koy ñoŋal également bu mu ànd ak yeneen phénomène yoo xam ne dina tax ba lépp loo yaxanal après mu naax saay. Te li koy naax saaxal justement bokk na ci napp gi nga xam ne teguwul ci yoon. Ñun ñaa ngi dugg ci waaxu Sénégal di napp, ñeneen ñaa ngi am yeneen, peut-être yeneen xeetu napp yi sax ak explosif ak yeneen ak yooyu wàññeeku na, mais quand même nañu fexe nu ñuy protéger géej gi. Am na ay aires marines protégées yoo xam ne ñu ngi fii ci waax yi, d'accord, mais foofee tamit y a problème, parce que maa ngi ko fi doon wax démb, am na yenn gaal yoo xam ne même bu ñu amee licence, bu ñu bëggee dugg foofee, parce que yaakaar nañ ne comme géej gi bëreetul, bu ñu duggee ci aire marine protégée yooyu dinañ am as tuut ci li nga xam ne moom lañ doon séntu, mais dañuy fay seen balise, nga xam ne dootoo leen mën a tracer, dootoo leen mën a situer fenn ci biir géej gi. Ñu pousse daal di dugg ci zone yooyu, napp la ñuy napp, génn, taalaat seen balise. Boo leen intercepté leen, nar leen a verbaliser, mais amende donc la ñuy fay, amaanu 50 000 francs ci loo xam ne peut-être dugg nga foo xam ne la nga fa jëlee boo ko jaayee, mais ça te revient à des millions. Donc ñoom ñu préféré fay ay amende que ñu leen di tere ñu dugg foofee. Donc ay pexe la yoo xam ne également il faut ñu renforcer la législation, renforcer également sanctions yi, bañ a yem léegi ci ay amende. Mën nañoo dem sax bu peut-être nangu licence, pourquoi pas, ku def lu defuwut, mais ñu sanctionné la ba loo xam ne buñ la ko joxaatee di nga xam noo koy téye te doo defaat lu ci bokk. Nañu protéger, d'accord, mais nañu gën a protéger. Pour man il faut une décision forte vraiment, dakkal mboolem licence yi sur des années et des années, te bàyyi géej gi nag mu noppalu ba jën yi ñëwaat, Sénégal mën cee jot.
Ñu waxtaanee wàllum mbay mi ak xeetu mboq mu yees bi nga xam ne dañ ko doon essayé ba ñu ko nag jëmbatee. Gis nañu ni kon lu am solo la, mbay mi naat na te mboq gu mucc ayib daanaka moom la ñu récolté. En tout cas loolee moom la ñu doon jotoon saytuwaat foofee sa diwaanu Kolda. Gis nañu résultat ba yenn ci ay producteurs yi ñoom ñoo ko dëggal gannaaw ba ñu rek demee, ñoom ay responsable sahélien ci di entreprise de distribution agrobusiness. Gis nañu ne kon wax fa dëgg neex Yàlla, mboq mi ñu doon essayé daal, en tout cas lu baax la. Ñu ànd see Pape Kadiali Badji ci ay leeral.
Ak lii di changement climatique yi, kuréel yu bëri yu yëngu ci wàllum mbéy gi ñoo ngi uti ay alternative. Loolu moo waral SEDAP ak Syngenta jublu ci ji lii di maïs hybride ak tournesol.
Importance visite bi, donc visite bi ñu ngi ko scindé en deux parties. Première partie bi ñu ngi demoon ci maïs hybride bi. Donc maïs hybride bi ñu dañoo introduire deux variétés de maïs hybride, ñu doon ko testé pour xool adaptabilité bi ci zone yu bëri yu ñu ko testé. Deuxième phase bi ñu ñëw nii léegi mooy tournesol bi. Tournesol bi culture la bu bees ci zone bi, ñu indi woon ko pour essayer ko aussi, pour xool ba xam producteurs yi dinañ ko xam mën koo bay.
Kuréel yi ni mel dikk fii ci Fuladu ak seeni ay variété, ñoo ngi liggéey ak ñenn ci béykat yi ngir ñu amal test. Daanaka ñooñu le di rafetlu mbéyum lii di maïs hybride bi ak tournesol bi gannaaw ba ñu doon amal ab visite de terrain.
Tournesol dafa nekk jiw boo xam ne jiw bu yomb bu yomb def, parce que boo ko jiwee, pomper sa herbicide, def sa engrais, pare nga ci, dara du ko yàq te gaaw na torop. Dans 45 jours fekk nga gis sa njëriñ.
Nu ñu gisee mbokk bi instant nii kay, hybride bi moo gën a am rendement mbokk bu ñuy béyoon. Instant nii moo gën a am rendement, boobu moo gën a baax ci mbéy mi.
Di wax ni semence hybride yi ni mel, ñoom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, te ñu njort ni doon na ab réponse ci wàllum ñàkkum taw bu bëri bi ak li di changement climatique.
Ñu junj ko ci ndorteelu bi la jotaay xibaar. Boo doxantoo sa Dinguiraye, Baba Garage, Gaawaan, diwaanu Jurbel, foofee sàccum jur gi moo leen di bëgg rey. Askan wa ci boppam danoo tiit. Yenn saay sax ay samba booy ñëw fa dicté seeni loi, gaañ leen daal di dem. Looloo sabab ñu sàkku ak kaaraange ca gox yooyee. Ñu ànd si Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Càccum jur gi ñu koy dund ci anam yu jéggi dayoo ci bokk moomeel yu mel ne Dinguiraye, Gaawaan ak Baba Garage.
300 000 gàtt yoo xamante ni bii jël nañ ko fi ci diirub ay at yu néew. Nag ay gétt la ñuy jiital.
Ñu fi taxaw ñépp, bu Tabaski jotee dañuy dem jënd ji Tabaski. Te lan moo ñu ko xañ? Kuréel gu ndaw gu organisé wu di jël suñu alal.
Fii mooy capitalu sàcc yi Sénégal gépp nag laa lay wax nii. Lu fi réer fii la ñuy ñëw.
Tund wu defkatu ñaawteef yi di teg ndawal di fi rawale seenu càcc ba lompoñal kaaraange gi ci diwaan bi.
Cor nañ fi nit, attaqué nañ fi nit. Sëñ Fall mi moo ci mujj bërki bi la ñu cor loxam ci jëlug juróom, mu xëccoog ñoom ñu cor ko. Am na borom yi kër yoo xam ne fii dañ leen a yàq, ku mel ne Njaga Njaay mi dafa làggi. Man mii sama dongo fii nekk loxo bi daa làggi, fii lañ ko core.
Noonu ñu fëgg seen gémmiñ di yuuxu ne dañoo soxla kaaraange.
Ngir mën a dund afiya.
Jooy wax dëgg Yàlla leen tawat di yëkkat sunu kàddu ngir ñu mën noo renforcer nag loo xamante ni bii rek moo ñuy tax a mën a ak indi kaaraange gu doy fii ci commune bi.
Sàccatuñ di ñu siif. Yàggul dugg nañ ci kër, jël fa ñaari machine mbay, ñu dàq leen, ñu tiire ñetti bali fital.
Askan wi di yeewoo ci gox yi di Dinguiraye, Gaawaan ak Baba Garage jàpp ne dañ leen di seetaan ak defkatu ñaawteef yi, tax ñu ne dinañ jëlal seen bopp seen kaaraange, luñ ci góobee gar ko.
Li nga xam ñoo ko moom war na noo jaral ñun ñi nga xam ñu dëkk ci dëkk yi ñu organiser wu.
Mu ngoog, li ñuy ragal wala di ko bañ mooy nar a am foofee, maanaam fajal seen bopp. En tout cas, vol de bétail dañu criminaliser, waaye dafa mel ni suivi bi mooy nekk problème.
Oui, parce que ba léegi amaana dañoo teg ay sanctions rek, dañoo teg ay sanctions, mais dëgg-dëgg est-ce que ñu ngi xeex mbir mi? Est-ce que tam convaincre nañu population yi ci ñu bañ a mën a fajal seen bopp? Parce que population bi tam lii ñëpp di ragal moom la ñuy ragal.
Ñi defa la ñu jëm.
Est-ce que da ngay seetaan nit ki mu yóbbu sa jur te doo ko jéem a kar, doo ko jéem a foqati ci loxoom? Est-ce que boo ko toppee ba gis ko, yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu, maanaam ci kanamu takk der yi ci wàllu yoon, est-ce que sanction ba ca war di nga ko am? Loolee yëpp ay xeetu questionnement la yoo xam ne bu situation yi amee dafay jaaxal nit ñi. Et càccum jur gu demee ba bëri, ça veut dire que mi ngi fi ba léegi. Yokk sanction yi taxul phénomène bi reculer, yokk sanction yi taxul samba boy yi arrière. Donc lan lañ ci war a mën a def? Da ngay gis ay dëkk yoo xam ne dañuy obligé di def ay comité de vigilance, maanaam fi nga xam ne jur gaa nga fa, ñuy organiser nit ñi, rawatina ndaw ñi ak góor ñi, de sorte que guddi ñoom ñooy sàmm seeni ay nag ak ay bëy ak ay xar. Ñoom ñu organiser wu de sorte que amaana kenn du ñeme dugg ci dëkk bi ba yóbbu benn jur. Mais bu situation amee, est-ce que askan wi tamit dafay toog di seetaan? Waxuñu ne nit ñi nañu fajal seen bopp, waxuñu ne nit ñi nañu jël ay ngànnaay pour defar.